Hello guys, yaa xayti Moulana, c'est Rita Paradis Massaï Balag Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, Sénégal nag yéen a bëri jot. Sénégal semaine bi yëpp ngeen bëgg a nekk ci kaawu maire bi ak xale bi. Yow yaa xayti Moulana, xale bi ndeyam a ngi dund, baayam a ngi dund, ay mbokkam di dund, mënaluñ ko dara. Yéen ngeen ne yéen a ko mënal dara. Ah, yéen xale bi mun ngeen a wax a wax a wax a wax ba mu bàyyi maire bi te ubbiwul ay bëtam. Tànk ay bëtam ubbeekuwul, mënut a bàyyi maire bi. Ba pare man xoola, xale baa ngi wow bët warasu. Yow moom doom 24 ans nga am, waaye dootoo màggati. Sa màgg kay moom jeex na ci àddina. Sag màgg dootoo màggati, parce que yow 24 ans, xale bi wow bët di wax ak Ahmed Cissé comme mag muy wax kilifa. May wax nag mu naan maire bi mu ngi ko gisee ca ba muy dem appel laayen ba sol lu weex tàll. Ah, maire ba nag daal di ñëw moom di jaay jonge naan ah mon cœur. Man nag sama jëkkër mon cœur laa ko doon wooy, waaye dama koy mujjee bàyyi. Mon cœur gi moom duma ko bokk ak yow, wax dëgg fa Yàlla. Naa ko changé naan kan my husband. En tout cas maire bi ak xale bi kenn mënu leen tàggale, ndax xam nga lu tax? Xale bi ñam na lu neex ba pare. Xale bi roodewu na, ñam na lu neex ba pare te mënatul bàyyi maire bi, ndax fi ko maire bi téye moom rek a ko xam. Ndax yow ku sa ndey wax, sa baay wax, sa mbokki baay wax, sa mbokki ndey wax, sa rakk wax, ku nekk wax, nga ne yow doo bàyyi maire bi téye fi nga téye. Man démb laay doog a xam ne xale bi dafa am fit, ñeme ba pare. Xale baa ngi nekk xale mag yooyu. Xam nga xale mag daa am, xale daa am, xale mag am. Kii xale mag la. Ñoo naan waaw, maire bi kay maa ngi ko gisee ba muy dem appel laayeen ba, xam nga rek, waaw mooy loolu. Ba pare nag teg ci nag di xas xale yi. Xale bi nee na yéen laa koy jottali, yéen ñi ko déggagul, yéen xale yu ndaw yi, jàppale na yéen du ngeen am jëkkër, jëkkër du ngeen ko gaaw am. Parce que xam nga lu tax? Xale bi nee na mag ñi amuñu problème, duñ la ñaan, bëriwuñu caprice, salte wuñu, teey nañu, dal nañu, set, te dañuy désinfecté wu. Xam nga yéen yaa xati mu laanaa, yéen jigéen ñi da ngeen a salte, du ngeen désinfecté wu. Waaye xale bi nee na mag ñi dañuy désinfecté wu, ndax dañuy jën sepp bi baxal ko di ko naan, amuñu benn xet bu xasaw. Yéen tilim ngeen, salte, xasaw, du ngeen sangu, kenn du ci sangu, da ngeen di xëy rek diwu noonu génn, def seen parfum, seen déodorant, génn. Xale bi moom li mu leen wax mooy soxlawul ñamu xale, ñamu mag la soxla. Kii yàgg naa deflanteeg mag. Ba ko Ahmed Cissé laajee sax ne ko yow ndax yaa ngi doog a génn ak mag, dafa xaw a hésité ba si yàgg mu daal di ne ah waaw, waaye doogoo génn ak mag. Yow mi mag yàgg na laa dugal cib néeg di boxom sa alaaji bi. Bàyyi leen xale bi, mënalu leen ko dara. Man xam nga kana neex a waxal, koo xamante ne boo waxee mu dégg, boo waxee mu def. Waaye yow ngeen di jël seen temps, di perdre seen temps di wax, kii parewul sax pour bàyyi mère bi. Leen nag dinaa la ko wax, fa ngay ubbee say bët di xippi xool, day fekk mu trop tard. Parce que xale bi li ko mère bi ñamal nii ba pare, xale bi di melesteku, ñuy wax muy melesteku, melesteku ga rek ma ca metti, naan waaw, c'est-à-dire c'est que ba mu solee lu weex tàll la, ah laa jàpp coppateem ba ñu xoolante ba ñu kii. Xale yu bëri fi mu nekk nii magaleen di daaneel, waaye du gone gu ndaw gu tuuti. Xale bi wow na bët, màgg nag dootoo ko defati, sa màgg jeex na. Ñuy wax mu naan waaw, même Pawlish Mbaye sax, ah di joxe ay exemple. Yow yaa xayti mu laanaa, Pawlish Mbaye da nga koy gis mu takk mag, xale bu ndaw la takk, rafet ba pare, xoola tooy, xale bu ndaw la takk. Lu tax demul takk ca meer ya? Ah, ñu neeti noonu nga joxe te exemple ci xaw ma Youssou Ndour. E Youssou Ndour ba mu ci tolloo takkul meer de, ki mu takk dafa tollook moom. Bu fi jox kenn exemple, amoo benn leçon de morale booy jàngal nit ñi nag. Wax dëgg fa Yàlla, nangul nañ la kay booy nga dëgër bopp na yow yaa ngi ci meer bi ba géej gi fees dell ak ndox. Waaye nag boog cee boole naan ay Pawlish Mbaye ak Youssou Ndour ak aaya nangam lii la wax ak aaya nangam lii la wax Seydina Mouhamed. Ah déedéet, loolu moom du ma ko d'accord moom. Yow koy bëggal sa bëgg rek, nga ne yow fi nga jàpp doo ko bàyyi. Sa nday wax, sa baay wax, nga ne doo ko bàyyi. Lenn nag dinaa la ko wax, gis nga nit looy dugg te sa nday àndu ca, jàppal ne boo ca amul ngërëmu nday ak baay du dem.
Te nga changer stratégie. Bu fekkee da ngay dem sa kër, mu la fay fekk sax, mu la fay fekk, ndax yéen ñaan ñi yàgg ngeen a xamante de. Man sax dama doon naan non, garaawul, comme ñoom ñaan ñoo bëggante te xale bi majeur na et vacciné, nañ leen bàyyi. Waaye xale bii ma gis muy wax di meleste kuy mocci tuñ, ah, naan sama xarit yëpp sax fi mu nekk nii, teg ci nag di xas xale yu jigéen ñi. Dalee na xas yéen, dalee na xas. Nee na da ngeen a salte, du ngeen sangu ba set, du ngeen raxasu ba set, ba pare da ngeen a bëri caprice, mën a ñaan, teg ci lu nekk ngeen di kalaame. Xas xale yu jigéen ñi, dalee na xas yéen, dalee na xas. Nee na da ngeen a salte, du ngeen sangu ba set, du ngeen raxasu ba set, ba pare da ngeen a bëri caprice, mën a ñaan, teg ci lu nekk ngeen di kalaame. Mag ñi daal ñoo teey, ñoo dal. Ils sont intérêt de faire teey ak dal, dañoo am intérêt te ah yow ku am sa moroomu doom frais tooy, ah waaye yaa xëcc mu laa naa kooku bu dalul tey ñu laaj ko ko nag lu tax. Kooku kay day dal tey di la raamal, di la sukkal, parce que moom moo am intérêt ci yow, mais yow amoo benn intérêt ci moom. Te nee naa la bu dee xaalis, matériel, oto, kër, yaa ko mën a liggéey, waaye mënut laa liggéey de. Booy dellul ginnaaw, fi nga teg sa tànk baaxul, teggil sa tànk ci frein à main bi. Booy fi nga teg sa allure bi ngay daw baaxul, tegal sa tànk ci frein à main bi, taxaw. Yaa ngi daw allure boo xam ne antanoo ko. May wax ngeen toppalaay fii am jot bay bëgg a dee, naan jokkoor maa joor jokkoor leen am njaay indi jóob kee nekk ba Europe, moom nee na mooy joxe moom ay conseil ak ay leçon de morale. Te Sénégal nag ñi ngi saytaane pimista ràmbaaj goo xamante ne gis nga ku ci nekk di d'accord ci maire bi li mu def. Bu doon sa doom yow doo nangu mu takk xale, bu doon sa doom wala bu doon sa ndey, sa ndey bëgg a sëy ak xale doo ko nangu, dina la jaral reyante waaye doo ko nangu. Kon kay yaayam xam na li muy jooy tamit. Ah yéen daal ngeen nekk fi naan waaw aaya sàngam ak dugg na fii, génn na fii, yàllaa ko wax, yàllaa lii, yàllaa laa. Te man nag li ma gën a metti nag, gannaaw ak maam yàlla bi lu ñëw rek ñu daal di ko ciy wekk. En tout cas daal booy bi moom bu yóbboo ngeen xam ne du libéré maire bi, te maire bi du ko libéré, parce que fi mu téye dafa dëgër. Li ko maire bi ñamal mënatu koo bàyyi, yaramam roodewu na ci, yaram bee roodewu ci li ko maire bi di jox, ndax dañ koo yàgg a joxante. Xam naa maire bi dem ba xam ne moom ah kilifa la, mu ne lii bu demee ba feeñ te defuma fulla, billaay kon du baax ci man rek, bu daal di naa takk sëy bi. Waaye xam nga ne ah yàlla baax na. Man de en tout cas maa ngi lay ñaanal yàlla na balaa trop tard rek nga daal di gimbeeku, waaye nga ximleku, ndax fi nga nekk nii da nga xëm. Eh la kama sàlla naaxira toy sa sabali. Bref, nee naa la yaay joor doomu Carlo, yaay joor doomu Carlo nag tey dama koy kaa, ndax nee naa la yaay joor bi nga xamante ne mooy doomu Carlo ji. Carlo daf ko tere woon vidéo yi. Carlo, xam naa Carlo du dugg TikTok ba pour gis yaay joor, mais en tout cas yaay joor mu ngi def ay vidéo yu neex. Et man xale bi dama ko bëgg, je l'adore, je l'admets, parce que elle est tellement intéressant. Ba pare dafa neex en fait, ay vidéo am dafa neex. Maa ngi koy seetaan bi nga xamante ne nii mi ngi waaja, mu ngi war a dem jëndali xale yi ku nekk seen cadeau. Nee na moom mooy Père Noël bi. Waaye complicité bi nga xamante ne moom la am ak ay rakkam, man loolu daf ma neex, dama ko bëgg, parce que damay bëgg bu fekkee yow yaay taaw nga daal di dajale say rakk yëpp, ngeen daal di am complicité ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, waaye di xappi ak ñoom, di bége ak ñoom. Nee naa la yaay joor bu Carlo ji, je pense que noonu la tudd, yaay joor bu Carlo ji. En tout cas ñu ngi ko gis mu am complicité bu rëy a rëy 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 ak ñi nga xamante ne ni ñooy ay rakkam ak ay petit frère am daal, ñu daal di am complicité bu rëy, nekk di waxtaan ñoom ñaar. Mu daal di ne moom ku nekk na ko wax cadeau Noël bi nga xamante ne moom la bëgg. Loolu nag bu amee ci yaay ji la, parfois yaay yi ñooy def ba seen doom yi di booloo, waaye ñooy def ba seen doom yi di séparé woo. Donc en tout cas félicitations ñaaña chéri Carlo ji, ñu ngi lay remercier bu baax ci complicité. Man personnellement maa ngi lay remercier ci complicité bi nga xamante ne moom Yaay Joor am ak ay rakam, en tout cas ñu ngi leen di ñaanal jàmm ju bëree bëree bëri, di leen ñaanal jàmm ak salaam, ndax ni ngeen amee complicité neex na àddina yëpp. En tout cas Maria Sine may sa biige, Maria Sine Mar, c'est Kings of gaynde gi, faramaareen yi amati nañ ndam, ndax nit nag bu déggee daali démb ak daali tey ak daali Masaya, da ngay day jot rek nga ne ko jara bot murit murit saadix yëpp. Waaye sëriñ bi tamit kontaan na ci yow, ndax nee naa la bi nga xamante ne Bercy Mbàkke boobu dañ ko annulé, loolu ñëpp a ko rafetlu, ndax nit nag booy waree dem ca dëkk, na fekk dëkk ba magi dëkk ba d'accord ca la nga xamante ne moom la ñuy def. Waaye moom nee naa la dafa daal di annulé Bercy ba nga xamante ne moom la fa waroon def, waaye mu daal di expliquer lu tax rek mu war ko annulé, ndax nee naa la bu dul dara suñu mag ñi dañ ñu fee ñaanal ñaan bu baax. Donc bu ñu waree def dara te ànduñu ci rek, loolu nga bàyyi ko rek mooy daal di génn, ndax nag l'art du gens c'est mieux que l'argent, te xaalis yow yaa ko mën a liggéey, mënu la liggéey. Kon lépp lu ñuy dugg, lépp lu ñuy def rek, nañ ci ànd ak suñu xel, wala waaye nañ ci xool ñi nga xamante ne rek ñoo cay ànd. Bu fekkee mag ñu baax ña fa nekk rek ànd nañ ci rek, bu ko defee rek ñu daal di ko koy yombalal, daal di ciy ànd. Waaye nee naa la bu fekkee da ngay def benn affaire te ñoom ànduñu ci, day daal di jaadu rek nga daal di koy bàyyi, ndax àddina amul solo te nit yaa ngi yootu loo xamante ne ni mun na am du doon lu gën ci yow. En tout cas Maria Sine may si bige, Maria Sine Mar, c'est Kings of gaynde gi, ñu ngi lay félicité bu baax a baax a baax, di la ñaanal gudd fan ak wér, di wax ne faramaareen yi amati nañu ndam, ndax lii rek la ñu xam ci yow: éducation de base, yar, waaye nee naa la teggin, waaye nee naa la respecté, jox ñëpp cër, jox ñëpp mag, xam ci yow éducation de base, yar, waaye nee naa la teggin, waaye nee naa la respecté, jox ñëpp cër, jox ñëpp mag, jox mag ñëpp cër. Donc loolu la ñu gis ci yow. Nee naa la bu ma jugee foofu damay wax ne 31 décembre c'est bientôt. Yéen ñi nga xamante ne ay xale ngeen nekk ay ndaw, bu leen kenn influencé ngeen di daw boy daanu, di yàkkamtee takk jabar, waaye di yàkkamtee nekk ak koo xamante ne nii bu subaa da nga koy regretter, ndax nee naa la xale yi dañoo feñaak, bëggatuñoo liggéey, bëgguñu liggéey bu diis, bëgg nañu xaalis, bëgg nañu vie bu luxe, bëgg nañu lu yomb ba nga xamante ne nii te seen parents yi talatuñu leen toppatoo. Coow li fi am yépp faute parents yi la, parce que da ngay nekk ak sa doom, doo waxtaan ak moom, amoo jot, yaa ngi daw guddeeg bëccëg, sa jëkkër di wër di doxaan, yow ngay daw dépense, di daw guddeeg bëccëg, di lijjanti xale yi. Bu ko defee xale ya di def naka sudul noonu, bu bal ba tàkkee nag ñu naan lu tax mu def lii, waru ko woon a def. Yooyu yëpp part de responsabilité fa parents yi am na ci. Kon yéen ñi nekk ak seen doom yi, dee leen waxtaan ak ñoom, ndax différence d'âge pour nga marié wu ak nit dafa am solo lool. Bu fekkee am na 10 ans, mun nga marié wu ak moom. Bu fekkee am na 5 ans, mun nga marié wu ak moom. Bu fekkee magee nga ko 6 ans, wala bu fekkee ku jigéen ki magee na la 10 ans wala 6 ans wala même 15 ans sax baax na. Waaye bu ëppee loolu day daal di nekk loo xamante ne wax dëgg fa Yàlla day daal di ëpp, ndax nee naa la xale bi nga xamante ne ba mu nekkee xale yaa ko doon yëkkati di teg, di laab, di jox muy lekk, di jox muy naan, màggee sa kanam, foowee sa kanam. Xale boobu dem ba nekk mag, nga bëgg a ñëw nag, wax dëgg fa Yàlla, am sa nangami at yooyu ba pare bëgg a ñëw ne yow da nga koy takk. Mère bi de beesaat gi mu beesaat sax daa ëpp. Ba pare mère bi dara feregewu ko ñeente. Kii la mu dundul woon ca temps xaleem sax, fi mu nekk nii mu ngi koy dund. Mon cœur ñii la def, mon cœur ak maquillage bi. Te xoola mère baa nga nekk këram nag def make-up, make-up bu ba saf. Xale bi ngeen naan day bàyyi mère bi seddaay bii, mère baa ngi koy bokk lu neex, mu naan mon cœur kaay wuyu Cissé Ahmed. Mère bi nen day jaay jonge di jonge jongelu. Mon cœur gi nag maa ko moomoon, waaye xam naa ne man moom damay mujjee changer sama ni may woowee sama jëkkër, naan ko my husband. Comme jël nga mon cœur gi, ma daal di koy bàyyeek yow. En tout cas gis nga nekk mag di xale xalelu, da ngay yaakaar ne yaa ngi am 18 ans, xoola fekk na non, yaa ngi am nangami at, mais ngay xale xalelu. Mère mag nga, àndal ak sa moroom. Wax dëgg fa Yàlla, bu doon ni sax Oustaz Modou Fall nga ñëw sax nag, wax dëgg fa Yàlla ngeen takkante, malgré que Oustaz Modou Fall xale la, waaye am na jëm nga takkanteeg moom, loolu kenn du ci wax. Bu doon Alaaji Assane Gueye nga jël, kenn du ci wax. Bu doon oustaz bi firi gent, nu mu tuddati sax, oustaz boobu di firi gent, moom nga jël, wax dëgg fa Yàlla, Abdou Karim Ba, kenn du ci wax. Waaye wala nga jël ci waa Thiès ñooñu, wala saa neex meer, kenn du ci wax. Waaye meer nga dem ca marché ba jël oignon ba gën a ndaw mu nekk mouton, nga jël yóbbu sa kër, Lii rek ay waral coow li de, ku ne di ci yey di yàbbi. Man nag maa pare ci coow li, ndax xale bii ma gis, xale bi wow na bët, ñeme na, bëgg na ñamu mag, ndoxu bët amatu ko, te xale bi wërësu na. Xale bi dootul màgg de. Xale bi ni mu day nii lay day, dootul màgg. Ak màggam moom jeex na moom. Bu dee da ngaa gàtt moom, da ngay continuer gàtt. Boo njoolee fa ngay yem, ndax moom warasu nga ba pare, dangaa ñam ñamu mag. Ñamu mag ku ko ñam dootoo màggati. Dangay day na nga day rek, mel ni ku Yàlla koŋ nga delluwaat ci suuf, dootoo magati ci sa àddina. Gone booy wax ni nit ñi wax nañ, ku ne wax nga ngoy fi nga ngoy. Ah, néeg neex na, waaye bu néeg ba jeexee nga génn ci biti, billaay di nga màtt sa baaraam weccax. Gis xale yu tooy yu liis yi. Xale yi am nañu ci salte, waaye am nañu ci set. Am na ñoo xam ne moom duñu sangu moom, loolu moom d'accord naa ci, te dañoo bëri caprice, mën a ñaan, bëri caprice, mën a ñaan, mën a diis soxla. Waaye am na ñoo xam ne dañoo am personnalité ba pare set, mënoon ngaa jël ci ñooñu. Léegi nag comme xale bi daal fi mu nekk nii, ku ne wax na mu bañ, ngeen bàyyi ko nag, bàyyi leen jaamur nag. Yàlla na ko ci Yàlla may njaboot gu barke. Nee naa la bu leen seetaan vidéo bi mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil. Décembre bi 31, ñu ngi préparé ay soirée yu rëy. Ne ratez surtout pas de venir réserver avec nous, nous. Le Soleil, c'est le paradis à la lagune de Somone. Restaurant Le Soleil chez Adams à la lagune de Somone. Et ne ratez surtout pas de venir parce que décembre ñu ngi préparé lu rëy, lu neex, feu ak jembe yu neex. Waaye nee naa la, la voix d'or dina fa nekk, woyal ñu woy yu neex. Muy kan? Muy Rita. Ku bëgg a dégg sama baat bii rek, na nga daal di ñëw rek, sañse ba jekk, sol solu diis, jàkkaarloog brise bi, pied dans l'eau rek, ñu lay woyal rek, muy daal di neex. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am. A doy na waar. Hi guys, 31 baa ngi ñëw de. Bégal leen xale yi, bàyyi leen di bégal gel yi ci mbedd mi te du ngeen bégal xale yi. Xoola sa Kings of gaynde gi moo baax kay, ànd ak ay doomam, jëndal leen cadeau ñoom ñëpp, di doxantoog ñoom, di photo ak fan sa ya. Dee leen doxantoog xale yi, dee leen jékki saa rek moom seen bopp ak a bëri liggéey. Waaye malgré que loolu, mu ànd ak ay doomam rek pour bégal leen. Gis nga xale nag, ku ko bégal bég, ku ko bégalul doo bég. Den bégal njaboot gi, ci la ñu bokk. Jël leen référence ci kii, xool ko ak souris bu rafet bi. Waaye Maria Sin Mbay sa bige, Maria Sin Mar moo coofe kay, moo jantale, moo boo. Ah waa, Yàlla baax na nag.